Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Soxla na daw diggante Pape Sokh ak Concorde bu Mbaxaan. Pape Sokh Mbudaay la jógee, Concorde jóge Mbaxaan. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo, mais dafa mel ni nag doole yemul de.
Doole yemul. Pape Sokh déclenché na droite. Gis nga Concorde la ngay ëpp bëri na. Gis nga ñoom ñaar, bu ñu jàppee, aywa, bu ñu jàppee mu jeex ñoom ñaar. Mbay, ñaari fausse garde lañ.
Ñaari fausse garde lañ. Attention, bu ci nekk tànku ndeyjoor nga jiital. Attention, ñoom ñaar dafa mel ni Concorde moom xeex bi xeex la bëgg.
Waaye day ñëw.
Pape Sokh, attention, Concorde daw na jël Pape Sokh. Attention, waaw.
Ña nga xeex, laa ilaaha illallaah, ña nga xeex. Pape Sokh ma ngay door, ma ngay xeex, xale ba biir na ko, aywa, jël na ko, laa ilaaha illallaah.
Concorde daan na Pape Sokh. Pape Sokh mi ko dal, mais Pape Sokh mi li lan la?
La mu maye moo
Pape Sokh moo ko dal. Oh, Pape Sokh daan na ko. Pape da koo plaqué, plaqué suuf la ko plaqué.
Boole ko mboot.
Plaqué, plaqué deux pieds.
Waaw.
Deux pieds yi la boole plaqué.
Waaw, da ko tëgg boole Da ko tëgg boole pare.
ko jël bu rëy.
Moo bu ko
Concorde daan na Pape Sokh. Pape Sokh mi ko dal, mais Pape Sokh mi li lan la?
La mu maye moo
Pape Sokh moo ko dal. Oh, Pape Sokh daan na ko. Pape da koo plaqué, plaqué suuf la ko plaqué.
Boole ko mboot.
Plaqué, plaqué deux pieds.
Waaw.
Maa ngi leen di fay.
Mais ñu gis xale bi daw jël la, nga remplacé ko, daan ko jël bu rëy.
Non, sama waa équipe rek jàmm si daa mbaaw dañ maa teg lu métti, billaay wallaay. Xam nga ñu ne laa mën a mbooy, dañ maa wax na bu ma xeex moo naan ne xeex ak moom, maa moom ñu tam aaro, waaye sant ñu ma loolu. Kooku bëre lañ ma sant. Waaw, bëre laa leen di dañaa sonn si man, barki alxuraan, si koor gi may ñu ma dara, billaay wallaay, teg ma lu métti. Waaw, maa ngi sant benn
Gis la nga daan ba pare di jooy, lan moo tax ngay jooy?
Nga gars yi yàq seen yére, gars yi yàq seen yére, ah ba gars yi yàq seen yére si jëm boppam. Ah, depuis dimanche gars yi nekk fii nii Touba, billaay walaay, aw ma seen fay. Xam nga olom nga Buy Barba Kongom Barba Teyaas, waa Mbacke tamit bàyyi ma ne ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Jàmm bu ma juddee maa ngi nuyu ñëpp.
Léegi boo ñëwaatee ci li nga bëree, xale bi dafa daw jël la, commentaire la ñu li nga bëre.
Dégg nga, kii di yàgg-yàgg day ñëw, day dóor, xeex la indi, ma wàccee sama garde. Xam nga léegi mu lewdoo, ma lewdoo, xam nga ma daw aussi, ma ñëw jege si tuuti, xam nga ma la wax ak sama garde, mu dóor ma, song ko, jàpp ko, daan ko.
Yaag Boy Niang lu ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay, man maay caat.
Yaag moom ku dàq bëre?
Non, Boy Niang mooy loolu, champion la.
Non, waxal rek, yaag moom ku dàq bëre?
Champion la.
Boy Niang ku dàq bëre?
Damay teg lu métti instant yi, xool damay entraîné mu ñëw, mu ne ma yow lu may liggéeyoo dara, kaay xeex maa yow, billaay wallaay. Mooy mu ñëw ne ma force force maa yow ñuy bëre, barki alxuraan.
Lan ngay roy ci moom?
Kii mooy loolu lépp, maa ngi roy si moom ak sama yaay yi Bas Boy Niang, barki alxuraan. Waaw, mooy loolu, kii champion la, barki alxuraan karim. Tamit moom dafa bàyyi yi dem, bàyyi jabaram, bàyyi doomam, xam nga, bàyyi otom tamit teg si. Ah, depuis dimanche mu dagg yi dem ñëw Touba France jour boobu mun ma kaa fay daal, barki alxuraan.
Jaajëf.
Ak jëmu jee Laurent, barki alxuraan.
Jàmm. Jaajëf sant.
Ak Ismaïla Diouf maa ngi koy sant bu baax. Pape Diouf Murit, Abou Diouf Ndoof, Issa Dieye, bàyyi ma kenn, ak Kanté. Kanté maa ngi koy sant bu baax. Kanté maa ngi koy sant bu baax a baax.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat.
Premier combat, première victoire.
Première victoire.
Ni nga soq
Maa ngi sant bu baax, billaay walaay. Kanté maa ngi koy sant bu baax.
Jaajëf.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.